Auzu billah, bismillah, inna waliyallah, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen yëgal ni Serigne Cheikh Bintou Fall, xalifa Cheikh Modou Abdoulaye Fall Ndar, moom mooy soññe ci xarum tabaski yi nga xamante ni da ko war a yóbbu kii di Serigne Cheikh Jëmb Fall mi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu di ci soññu taalibe yi, di ci soññu raqam yi ñim ko war a àndal ñëpp, di leen wax ni maanaam xar yi ci samedi bi nga xamante ni moom la ñuy jub ne ci la ko fas yéene jébbal kii di Serigne Cheikh Jëmb Fall. Mu di leen ci soññu bu baax, di ci soññu boppam, di ci soññu ñëpp ñi nga xam ne aju na ci moom. Kon ñu bàyyi ci xel te def ci Pastef ngir ñu mën a yóbbu jëf ji ci kanam sëñ Cheikh Jëmb Fall bi nga xam ne moo fi nekkal suñu maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.